Every single day, I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokki internetu Seneweb TV. Ñi ngi am mbégte teew fii si Tëngéej, seet si benn ndaanaan boo xam ne il a marqué cette année le football local, notamment National 1. Moom kese ak ay coéquipiers ñu porté équipe bii di AJEL, yóbbu ko ba demi-finale Coupe du Sénégal. Il a été même le buteur si demi-finale Coupe du Sénégal bi. Mais but bi nga xam ne tamit moo qualifié AJEL en yóbbu AJEL en Ligue 2, moo ko dugal. Mieux encore, dernier match à domicile fii si Tëngéej, il a marqué un quadruplé si AJEL ak Gazelle bu Kédougou. Xam ngeen ki may wax, Baba Ciss, ñu gën ko xam si Baba Zema. Baba Ciss, maa ngi lay ziar.
Waaw Baba, maa lay nuyu, di am kontaan si invitation bi, di leen sant tamit, di sant tamit sama coéquipier yëpp ak sama dëkkuwaay yi ak sama coach bi ma fekk salle bi ma doon entraîné fii léegi nii. Ñoom ñëpp daal maa leen nuyu daal maanaam.
Félicitations AJEL.
Waaw, merci.
Dem na Ligue 2. C'est un travail collectif. Mais ren ràññeeku nga si.
Waaw, loolu yëpp amaana que liggéey bu yàgg la woon ak bi ñu demee hivernal tamit, ñu gars yi gën a see ñaax, équipe bi am yaakaar si man, moo tax ñu boole woon sax équipe bi ñu dem hivernal, ñu dem foofu liggéey ko, liggéey ko ba ñëwaat contre entraînement, liggéey ko ba yëpp feeñal boppam daal. Affaire daal moo ñëwal boppam naturellement.
Mais avant ñuy wax si ren si sa saison, kan mooy Baba Ciss?
Waaw, Baba Ciss benn booy la, dëkk Jokkul, yaroo fi, màggee fi, gis football nii rek, ay magam, papaam nekk si ñëpp, ñëw bëgg ko, ànd ak moom football bi, nekk centre Saari Meng, mu formé ñu ba bi ñu nekkee senior, moo ñu formé bi di pédagogue bi nekkee senior. Saari Meng moom tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Moom daal moom presque daal lépp moom la.
Moo leen formé Saari Moo leen formé.
Waaw, Saari Meng.
Mais Baba ak football, da nga ko doon wala màgg football nga wala dafa nekk histoire de famille?
Waaw, histoire de famille la nag. Suñu famille ñëpp ay football, ñëpp. Sama mag bu jigéen su koy war nga ko xam, mu ngi si équipe nationale jigéen ñi, mooy adjoint coach bi.
Te mu nekk coach USPA. Bu Jigéen.
USPA. Waaw, sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay, mooy suñu taawu kër. Mais sama papa daal lañ jëlee football bi. Sama papa daan football, ñun daal football lañ ko xamee. Sama papa bi, sama yaay tamit athlète la woon, da daan daw. Famille bi daal mën naa ne famille sportive la.
Famille sportive la quoi. Foofu la football bi, virus bi duggee.
Foofu la virus bi duggee.
Da nga jékki-jékki football wala da nga bàyyi woon jàng pour football?
Non, dama jekki rek football.
Nga jékki rek football.
Dama jékki rek football.
Famille bi jàppale woon nañ la au début wala?
Waaw, sama papa moom mosuñu waa bañal.
Mosu koo bañ.
Waaw, chance boobu moom am nañ ko, sama papa mosuñoo bañal loolu.
Waaw, parce que football sportif la quoi.
Waaw, sportif la. Man bañ naa ko sax, man fu may football moom dara ñëw entraînement sax day ñëw toog, bu liggéeyee wàcc sax, bu xamee maa ngi entraîné day ñëw seetaan ma entraînement door a ñibbi.
Mais bi nga jógee si Saari, AJEL nga dem directement, parce que ñu bëri dañoo jàpp ne AJEL ren nga fa nekk, mais yaakaar naa yàgg nga AJEL.
Non, bi ma jógee Saar yi dem naa Galaxy ba pare.
Galaxy FA.
Galaxy, waaw, jaar naa Galaxy, Salif Diaw. Salif Diaw dem ba amatul senior, mu aal ñu Dakar Sacré-Cœur. Waaw, loolu parcours boobu ñu bàyyi nañ koy fàtte. Jaar na Dakar Sacré-Cœur, après leen def.
Dakar Sacré-Cœur ñaata at nga fa def?
Def naa fa 2 ans.
2 ans.
Waaw.
Kon da nga jógee Galaxy après dem Dakar Sacré-Cœur.
Dem Dakar Sacré-Cœur, waaw.
Dafa 2 ans.
Def fa 2 ans.
Naka séjour Dakar Sacré-Cœur bi, neexoon na?
Waaw, foofu neexoon na trop, surtout première année bi. Deuxième année daal lan amoon ay jafe-jafe, ñu xam ne lii mënul continuer, après ñu arrêté quoi, dem reculer pour mieux sauter.
Reculer pour mieux sauter. D'accord. Bi nga jógee Dakar Sacré-Cœur, fan nga dem dali?
Waaw, dañu jógee Dakar Sacré-Cœur, toog def benn année balance, nekkaat suñu boppa, après dooru ñëw AJEL.
AJEL. AJEL nekkoon national 1.
Nekkoon national 1, waaw.
Nga def fa année bu baax.
Waaw, AJEL foofu tamit defaat naa fa année bu baax, jël meilleur buteur équipe bi ma encore, def saison bu normal, après Yàlla ubbiwaat buntu yi quoi, ñu génn.
Nga voyagé. Fan nga demoon bi nga jógee foofu?
Waaw, voyagé nañ, demoon Liban, nekk fa ba amoon contrat, dëkk bi am ay problème, jafe-jafe, après championnat bi arrêté, ñu ñibbisee.
Nga ñibbisiwaat. Donc sa parcours moom vif lay def rek, boo gisulee dara, reculer pour mieux sauter. Léegi bi nga jógee AJEL dem Liban, foofu amoon ay jafe-jafe. Yan jafe-jafe la dëkk Liban amoon période boobu?
Waaw, dëkk bi dafa amoon ay, nan la ma expliquer, dëkk bi dafa amoon ay xeet quoi.
Ah ok.
Mais léegi xeet yi après dafa noonu dem ba naroon indi ay guerre si dëkk bi ba pare dëkk, en plus dollar amatul si dëkk bi. Te livre tamit duñu arrangé.
Du leen arrangé.
Waaw.
Après nga préféré ñibbisi.
Après ñu préféré ñibbisee.
Ñibbisi bi newul lu la découragé loo, nekkul benn frein si sa élan bi nga amoon?
Non, man Yàlla may na ma benn mental fort boo xamante ni man mosuma dutal sama bopp, parce que amaana que comme que dañ ne loo liggéey fayeku rek, am sa patience, jël sa temps, liggéey li nga war a liggéey te xam ne bis dina ñëw quoi nga fayeku. Moo tax mosuma découragé.
Bis dina ñëw nga fayeku. Mosoo découragé.
Non.
Motivation boobu, mentalité boobu noonu, foo ko jëlee?
Waaw.
Parce que joueur yu bëri problème mu mental day nekk seen problème. Am joueur yu bëri mental nekk seen fort. Lan moo forger sa mental?
Waaw, benn bi Saari Menga la, parce que dañ daan entraîné fii, mu naan fii yëpp dañu doon ay 30 personnes, mu naan fii yëpp benn professionnel moo fi am. Léegi man benn professionnel boobu fi am, man dama naan chaque jour man lay doon. Loolu mooy première motivation bi mu ñu daan wax, ma koy jàpp sama bopp ak sama benn mag boo xamante ni Ngala Ciss moom mag, ma koy dal si muy football, ma koy topp te ba tey jii may wax ak yow ni bàyyiwul, mu ngi football ba léegi, gëm ni kon daa war a réussir, kon man nan laa war a def, man mii rakkam? Moo tax du ma mus a bàyyi.
Foo naa sax si yooyu bëy ne Ngalla la daax football.
Non, loolu moom du ma ko nangu quoi.
Ngalla booy bi yaa ko daax football.
Non, gars yi loolu, gars yi moom man la ñuy faral quoi.
Loolu lañ faral.
Waaw, gars yi man la ñuy wax.
Ngalla gars yi nee nañ
Non, après gars yi nan àtte.
Wala Ngalla fële la mënee.
Non, Ngalla après gars yi nan àtte wala ma siiwal li nga doon wax fële quoi.
Waaw, nga ñëwaat léegi pour relancer waat, ñu gis la nga dem si équipe fañowu Tëngéej, muy Tëngéej FC. Mais mu nekkoon période boo xam ne Ngalla maan Ngalla Baba toj na championnat Sénégal. Période boobu Baba Ciss toj na championnat Sénégal, dem Liban, ñibbisi, indaale forme bu intéressant, commencé woon toj championnat Liban, mais malheureusement guerre bi indi ko. Ñu gis na si équipe bu fañoowu Tëngéej football club. Sa période boobu noonu, après kenn gisatul Baba si terrain yi.
Waaw, parce que boobu dama jógee Liban. Man avant may ñëw fii sax signé naa TFC. Avant may jógee Liban ñëw TFC, signé naa, après ma ñibbisee. Mais boobu toog naa lu yàgg entraîné ma, parce que foofu dëkk bi mënatoo woon entraîné, mënoo def dara. Ma ñëw nag, damay nangu quoi, parce que dama ñëw fekk Teungueth FC nekk si au top. Équipe baa ngi gagné. Joueurs yaa ngi dox, mënumaa ñëw nii tamit brusquement entraîneur bi di teggi gars yi di ma dugal. Man maa mën a def lu ma fa duggee, te ak lu ma mënti def tamit, chaque jour weekend équipe baa ngi football, équipe baa ngi gagné, équipe baa ngi dugal ay but. C'est normal man tamit ma am benn patience rampe, mais man tamit am naa benn mental boo xam ne man dama jàpp ni waruma toog di xaar quoi, dama war a jouer. Ak équipe bi lu mu mën a gagné gagné gagné, dama war a jouer. Loolu daal laa jàppoon.
Loolu nga jàppoon. Après période boobu gis nañ la Ñaari Tali.
Waaw, loolu moo tax ma jógee fa sax dem Ñaari Tali, parce que dama jàpp ne dama war a jouer, comme que équipe baa ngi dox te sant yi xam naa ni pour ma dugg fa tamit dina metti ak lu concurrent am am, ma jël sama responsabilité bopp. Kenn jëlalu ma ko nag, du famille, du kenn, man maa ko jël dem Ñaari Tali. Jouer foofu demi saison sax laa jouer foofu tamit aussi.
Ñaari Tali. Après Ñaari Tali wàcc Ligue 2.
Ñaari Tali wàcc Ligue 2, waaw.
Baba, su ma la déggee ni ñuy waxee, ni ngay waxee nii ne mënuma xaar, dama war a jouer, est-ce que Baba ku patient la?
Non, am naa patience tamit aussi, mais tamit Sénégal dafa nekk championnat boo xamante ni football bi métti na, affaire yi tar na. Bu fekkee da nga bëgg doon joueur, bëgg ne da nga si bëgg a réussir tamit, bëgg nekk championnat Sénégal bi si équipe yoo xamante ne da ngay dem tamit di xaar, mieux vaut que nga dem xool leneen. Parce que ñun ñëpp dañ opté pour doon professionnel. Te championnat Sénégal bi boo xoolee chaque jour booytu ñi la football, chaque jour ñooy football, te après ñooñu lañ ñuy génne. Te joueur bu fi bëgg a génne tamit di nga am osé quoi, osé am sa responsabilité boppa. Boo mënul football fii, dem football yi feneen. Ba tey affaire yi ubbeeku nii.
Loolu am na. Ñu ñëw nag si ren saison 2021 2022, Baba Ciss ñu ne delluwaat na AJEL. Ñu bëri ne Baba dafa dof, mais yow tout le temps da nga am looy wax: reculer pour mieux sauter. Pourquoi le choix de retourner AJEL déjà?
Waaw, AJEL dafa nekk équipe boo xamante ni mooy sama équipe de famille, mooy sama équipe de cœur. Te tey foofu noonu moo fa demee, ni ma fa mën a nekkee à l'aise, mënu ma kaa nekkee à l'aise si benn équipe fii Sénégal. Moo tax ma reculer waat ne pourquoi pas ma delluwaat AJEL pour relancer wu waat. Loolu moo ma defal choix boobu pour ma dem AJEL, ak ñi ma si doon waxtaanal tamit ñu gën ma see poussé pour ma dem foofu, waaw.
Très bon choix d'ailleurs, ndax AJEL ren da nga fa ràññeeku. Si 26 matchs dugal nga 12 buts, def 6 passes décisives. Ñu bëri sax nee nañ vraiment attaquant wu niveau Ligue 1 nga, macha Allah. Loolu observateur yu bëri wax. Parce que li tax ñu ñëw fi mooy da nga marqué Ren National 1 ba observateur yu bëri nee nañ attaquant vrai Ligue 1 nga. Baba Ciss, cette année lan moo newoon le maître mot ba mu jaral la nga reyante?
Waaw, parce que tey man dama war a marqué sama empreinte fii football Sénégal bi fii, parce que sama morom yi fi nekk tamit ñu leen tudd man ñoo la ma manul, parce que football naa ñoom si Ligue 1 bi, football naa ñoom si Ligue 2 bi di leen gis. Mais pourquoi pas man ma dem AJEL wane waat sama bopp? Kooku ñëw naa Teungueth FC pour wane ko fi, chance boobu aboutirul. Ma ne ko naa delluwaat AJEL. Bu ma ñëwee foofu, gars yi dañ ma gën a ràññeewaat. Bu ma dugalee plus de buts, defaat plus de match yi ma daan def, dinañ ma gën a ràññee. Te loolu laa si doon wut, te Yàlla may na ma ko daal maanaam.
Il est vif, adroit devant les buts, mën na daw, mën na démarquer, mais da nga am benn joueur boo xam ne da ngeen nuyu style de jeu, te gars yi nee nañ mooy sa joueur préféré, muy Benzema. Baba tantôt axe central, man central, attaquant de pointe, tantôt excentré, tantôt Baba day laaj en profondeur.
Waaw, loolu depuis bi nekkee fii centre bi la. Saare des fois daan jékki rek teg ma attaquant pointe. Léegi damay jouer, sama profil day xaw a nduróog Benzema, moo tax attaquant pointe. Léegi looloo waral turu Baba Zema bi sax. Moo tax dem ba gars yi di ma woowee Baba Zema, parce que sama dama nduróog profil Benzema quoi, nduróog profil football nii, attaquant pointe. Bu ma demee excentré tamit même chose. Am na ñoo xam ne sax des fois day naa man Chris nga gën a nduróol boo demee excentré, mais man daal football bi Benzema laa si gën a gis sama bopp.
Benzema gën a gis sa bopp. Un mot pour AJEL.
Waaw, AJEL moom jaaraama daal laa leen di wax, jaaraama, surtout joueurs yi, parce que bu dul woon ñoom li yëpp du am. Dañ ma doon jàppale, di ma pousser ba si dernier match bi sax, si biir terrain bi dañuy football, ñu naan ma dañuy football pour yow, pour nga dugal. Affaire boobu dafa ma marqué sax ba fi may waxee yow nii. Jour naa ma dañuy football pour yow, pour nga dugal, pour nga terminer en beauté, jël meilleur buteur. Entraîneur bi tamit aussi ñu koy remercier, parce que teg na ma lu nekk quoi, mere na ma, xuloo na ak moom, mais loolu yëpp dafa bëgg lu baax si man rek. Moo tax mu doon teg yooyu yëpp. Man tamit may am philosophie chaque jour, am calme moom di ko nangu. Waaw.
Lan mooy sa objectif saison prochaine?
Waaw, objectif de mooy objectif comme joueur Sénégal yëpp. Tey joueur yëpp ku si nekk ku sañoon tey nga am benn contrat, génn dem teral say waajur, teral sa àndandoo yi, dëkkuwaay yi. Instant yi daal loolu laa tegagul, jéem a xool nu ma génnee. Bu loolu amul tamit ñu tàntawaat fii Sénégal rek.
Attaquant la bu baax, ñu jàpp turam Baba Ciss, ñu gën ko xam si Baba Zema. Rafet nañ jot ne dina indi ay yeneen but, ay yeneen performance yuy tax doomu Sénégal bii, doomu Jokkul bii, doomu Tëngéej bii di Baba Ciss, ñu gën ko ràññee, bàyyi ko xel si football local. Baba, ñooy gërëm ak lan mooy tamit sa mot de la fin?
Waaw, mot de la fin mooy maa leen di gërëm yéen ñi ma defal invitation bi. Xam ne lii yombul daal, maanaam déplacement bi ngeen def fële ba fii pour ñëw invité ma pour ñu discuter saison bi. Di remercier tamit sama waa kii coéquipier yi, waa AJEL, dirigeant yi, entraîneurs yi, ñoom ñëpp, ak sama waa ASC Ndiayène ñoo xam ne moom mënuma leen fàtte si dara. Di remercier sama yaay tamit ak Papa Tuku, paa bi ma dëkkal, ak mère bi, waa gàll yëpp daal. Surtout yow nag, yow moom sonn nga si trop, yow moom yaa si gën a sonn quoi.
Non, sonn si.
Parce que chaque jour yaa ngi may dugal sa statut yi, Baba Ciss attaquant. Man des fois damay sax naan saa moom la moo xew quoi. Mais daal maa ngi gërëm ñëpp daal, di ñaan Yàlla xeeb dool yi.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, ñu ngi leen di jox ci prochain numéro à la découverte de jeunes talents du football local.